Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag mboq laa leen indil bouilli ba pare grillé. Recette bu neex a neex a neex la. Man dama koy def di ko accompagner ak samay plat, wala ma def ko nii rek pour njogona lu neex la def. Instant bi nag ñu ngi ci période mboq. Gis ngeen ko, mboq moom noonu la bëree, marché bi yëpp mboq la. Ñu jël suñu ay mboq, xolli ko ba mu set. Buñ ko xoolee ba mu set, li ñuy def mooy daal di teg paaka bi ci digg bi, tracé rek. Boo dammee mu topp la. Gis nga ko noonu, da ngay teg paaka bi, gis nga ko, daal di tracé. Boo tracé, boo dammee rek mu topp la. Ñu daal di jël suñu ay mboq, raxas ko ba mu set. Buñ ko raxasee ba mu set, teg nañ suñu ndox bu tàng, laal ci tuuti xorom, jël suñu ay mboq tëmbal ci cin bi. Buñ ko tëmbalee ba yépp mboq yépp dugg, dañ koy tëj hermétiquement, daal di koy bàyyi nag mu bax. Gis nga ko, ba bàyyi ko fa ba suñu mboq ñor, ñu defar suñu beurre. Beurre bu neex nag lañ jël, waxuma margarine, beurre laa wax. Ñu daal di ciy def suñu tuuti ail. Bu ñu defee ail, def fa poivre, daal di ciy def xorom. Gis nga ko noonu. Ku mu neex tamit mun nga si bañ a def ail, nga def ko beurre kese nature, noonu tam la neexee. Yéenay xool rek, bu leen si dàqa rek ngeen def ko. Mais tey bii laa leen proposé. Suñu ay mboq ñor na, ñu segg ko. Gis ngeen ko noonu, ñor na xomm, dañ ko segg. Léegi li ñuy def rek mooy am nañ foofu suñu beurre tamit, dañuy daal di jàll ndànk ci barbecue bi, placer suñu ay mboq ci barbecue bi comme nu ngeen koy gisee noonu. Suñ ko placer mboq yi ba pare nag, li ñuy def mooy jël suñu pinceau rek, gis ngeen ko noonu, di ci diw beurre bi, di ko ci diw, di koy lakk, di ko ci diw, di koy lakk, ba ngay gis ni que ni xetu beurre bi day des ci mboq bi ak xetu ail bi. Beneen affaire la, c'est trop trop bon, délicieux. Ça nous changera ci mboq yi ñuy jënd ci mbedd bi. Franchement, bii moom boo leen ko essayé di ngeen ko adopté. Ñu daal di koy badigeonné yépp, gis nga ko, di lakk au fur et à mesure ñuy lakk. Bu ñu wëlbatee tamit daal di badigeonné waat. Gis nga ko, suñu ay mboq pare na. Gis nga ko nu mu dooree nii, goût beurre bi nekk ci neex la def bay bëgg a dee. Lii laa leen indiloon tey. J'espère que recette bi ñu leen indil tey neex na leen. Ma di ci profité di leen souhaiter bon màggal à toutes et à tous. Màggal leen bu baax a baax a baax, te nag ñu def ndànk ci tali yi. Merci d'avoir suivi, à la prochaine et bye bye.